Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo ci talaata gile. Di ko tàmbalee nag ak ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci guddik tey gile ci talaata bi bu 11h ci guddi jotee. Dana fi desandi nag ba ëllëg ci àllarba bi bu 6h ci ngoon jotee. Ngelaw loolee nag dana laal Petite Côte bi jàppi ka boori Casamance, maanaam boori Cap Skirring, jëm nag ci boori Gambie ba ci boori Île Sine Saloum ak Mbour. Bu loolu weesoo nag muy ay taw ak i dënnu yu ñuy xaarandi daanaka ci goxu réew mi yëpp. Taw yooyee nag tàmbali na tey ci bëccëgu talaata bi, waaye nag dana wéy ci sowu dëkk bi, rawatina diggante Podor jàpp Ndar, jàpp wàcc nag ba ci boori Ndakaaru li ko wër, boori Casamance ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci àllarba bi ñu ngi koy yaakaar ay taw yoo xam ne danañ ko yaakaar ci sowu dëkk bi ba léegi. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbale ko ci masat bi, dañuy gis que ni asamaan si dana commencé bëri niir tey ci daanaka ci ngoon si la tàmbale jëm nag guddi gi. Dana tàmbale nag ci boori penku réew mi, wala yan nag jëm ci boori sow bi diggante tey ci guddi, waaye tamit ëllëg ci àllarba bi. Mu jàllee ci prévision guddi tey bi le, niñ ko gisee léegi ngelaw li dana jógee bëj saalum jëm boori bëj gànnaar ak penku, muy ngelaw loo xam ne dana fi desandil guusaay ci dëkk bi yëpp. Ngelaw leen nag moo ñuy indil ay taw yoo xam ne nañ ko nemmee ko ci biir dëkk bi yëpp. Taw yooyu niñ ko waxee léegi tàmbalee na ci penku réew mi ci après midi tey gi, waaye nag dana wàlli yan jàll ci diggu dëkk bi, boori bëj gànnaar gi ak soow bi, lu ci mel ni Casamance ak Dakar li ko wër tey ci guddi gi jëm nag ba ëllëg ci suba. Ñu xoolee température yi dana xaw a dal, ñu ngi koy yaakaar ci 20 degré ak 4 ci bëj saalum réew bi jàpp boori penku bi, waaye 20 degré ak 5 ci boori penku bi lu ci mel ni Matam ak Bakel ak yenn gox yi nga xam ne moo jëm ci boori bëj gànnaar gi, waaye 20 degré ak 6 ñu ngi koy yaakaar ci diggu dëkk bi lu ci mel ni boori Kaffrine, Kaolack, Diourbel ak Fatick, waaye itam ci boori Ndakaaru muy 20 degré 6. Buñ xoolee nag ci ëllëg ci àllarba bi niñ ko waxee, taw yi dana desandi, taw yi ànd ak dënnu dana desandi ci sowu dëkk bi, rawatina boori Casamance, jug nag ci boori Saloum jëm ci li nga xam ne mooy Petite Côte bi, rawatina boori Mbour jëm ak Ndakaaru ak li ko wër. Ñu ngi yaakaar tamit ay taw ci ëllëg ba léegi ci boori bëj gànnaar gi, rawatina bëj gànnaar ak sow lu ci mel ni boori Ndar jàpp Louga. Bu ñu demee nag ba ci nga xam ne mooy boori penku bi, ñu ngi yaakaar ay taw ci Sénégal oriental bi lu ci mel ni boori Kédougou jàpp Tambacounda ak Bakel. Waaye li jëm ci boori bëj gànnaar ak penku, asamaan su ami niir la ak ay wis-wisal yoo xam ni yu néew lañ fay nemeeku, waaye nag li nga xam ne moom mooy tawi ki dënnu ñu ngi koy yaakaar ci sowu dëkk bi. Mbokk yi nag ci tënk rek, asamaan su guus la, asamaan soo xam ne ñu ngi ci yaakaar ay taw, tàmbale na daanaka ci tey jile ci talaata bi. Bu ñu demee nag ba talaata ci guddi jàpp nag ëllëg ci àllarba, ñu ngi koy yaakaar ci goxu réew mi yëpp, rawatina ci boori sow bi lu ci mel ni Casamance, wala yan nag jëm ci boori Saloum jàpp Mbour ak Dakaaru. Li moo doon xibaar yi mbokk yi, ñu jox leen di dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.